Wamaa loo xam ne lëxoo ñeel na ko xarjun njariñ kalfurni mel ni ab puur, maanaam lakkukaayu mburu, war raxa ak gënn. Fa tawqiiful xaraaji taxawal njariñ la wadaxa leer na fii ci moom. Su fekkee loola day loo xam ne day génne njariñ, mel ne puur boo xam ne day lakk mburu wala machine wal, lépp lu mel noonu nga xam ne am na njariñ lu cay bàyyikoo, yoon du ko tëj di yàq njariñ la. Waaye nag ka daa jariñoo njariñ la la koy wax ne ko léegi bàyyil man yoon ma téye njariñ li, ñu seet nag ba xam lii fu muy mujj. Nga xam ne kon machine ba day jàll di wal, pour ba jàll di lakk, bu dee auto transport mu jàll di def transport, yoon nag di téye njariñ la nga xam ne mooy bàyyikoo ci yooyu nag ba xam kañ la ñuy lijjantiku. Wa amma shayu allasi lahu xaraajun wa faidatun kal furni warraxa fala yuxlaqu wa innama tuuqafu manfaatuhu. Wa huwa moom taxawal ga fil ard ca suuf sa almanhu mooy tere ga min an tuumara ci bu dee fi ko dundal. Bu fekkee la ñuy xëccoo ba yoon war caa teg loxo ba xam foo yu mujj day suufus kese rek, maanaam pàkk dong la, xëy na mën nañ koo dëkkee mbaa yooyu rek, waaye du loo xam ne gun tabaxagun nañ ci ñu mën caa dëkk mbaa ay garab mbaa dara. Su boobaa yoon day wax ne yow mu nekkoon ci say loxo bul ci def dara dara dara, maanaam bul ci jéem a jëmbat, bul ci jéem a tabax, bul ci jéem a bay dara lum tuuti tuuti. Loola mooy taxawal ga. Wal xawwu wàll wa yukkuraa def na ko luye, way waqafu te defi taxawal alkiraa u luyaas ba. Xiila waxees na ne jamihan lépp lépp, aw bi xadrima wala ci kem la nga xam ne yajibu dana sax lil xawi ñel wàll wa min zaaka ci loolee. Wal awalu wax bu jëkk ba nag untuxi ba tànneef na ko. Su fekkee ne ki ñëw wax ne maa moom néewul maa moom lépp, daa wax ne nàngam moom maa ko ci moom, ni ki mu ne koo def ñetti xaaj, benn xaaj bi maa ko moom, ñaari xaaj yi moom moomuma ko, nga xam ne kon ñaari xaaj yi amul xëccoo, benn bi moo am xëccoo. Mu ne du tee bu yoon dikkee ndegam kii wax na ba ne lii moo ko moom te andi na ay seere yu tax ñu war a taxawal loolu ba xam lu ñu mujj, du ñeem ci taxawal ceer ba muy xëccoo, lépp lépp lañuy taxawal di ko luye. Léegi nag loolee ñuy fay ci luyaas ba te la ñuy wóote, daa am ñu wax ne la ñuy fay ci luyaas ba lu tolloog ceer ba buñ ko ci téye rek mu doy. Ñaari ceer yi ndeg mu amul xëccoo nañ ko bàyyee ka nga xam ne moo ko yoroon, ndax loolu wér na ne moom kenn xëccoowu ko moom, benn ceer bi képp buñ ko téyee mu doy ba xam fu muy mujj. Jooju wax nag mel na ne moo gën a tegu ci aw yoon. Teewul nag wax bu njëkk bi mooy bu yoon tegee loxo ci léppi béréb ba, luyaas bañ cay fay itam lépp yoon da koy téye, day téyewaale ceer bi ñu xëccoo ak ñaari ceer yi nga xam ne kenn xëccoowu ko, lépp lay téyandoo benn yoon rek ba mbir mi leer. Loolu nag xam nga ne dana metti ci ki nga xam ne ñaari xaaj yi moom biñ ko defee ñett moo ko moomoon, kenn xëccoowu ko moom. Kon bu fekkoon 6,000 la ñuy fay ci luyaas ca foofa ca weer wa, mel na ne kon 4,000 yi moom kenn xëccoowu ko, kii wax moom 2,000 ya muy ceer ba moom lay xëccoo. Am ñu ne nag buñ taxawalee 2,000 rek mu doy ba kera ñuy seet li muy wax moom mi ci taq fu muy mujj, waaye 4,000 yi nga xam ne kenn xëccoowu ko moom dañ ko war a bàyyi rek ki yoroon jëmmi loola Nu ko neex def ndax yëfam la, gisuñu lu ko xëccoog moom. Teewul na ñoom dañoo ànd rek ci wax ne 6,000 yépp daal weer wu ne dañ koy jël téye di xaar nag ba xam mbir mi fu muy mujj. Gannaaw ba mu ne wal waqfu fil ardi manxul matlubi min xarsiha aw xarsiha aw binaiha, te caateeg wa ida kaana alcheyu almutanaasaxu fiihi juz'an min kullin ka thulusi daarin masalan fa innahu yukra maxal juz'i alsaalimi min annizaaxi wa yuqafu alkiraa waxtulifa fi lqadri allasi yuqaf, qiila jamiihul kiraa wa qiila yuqafu min alkiraa'i bi qadri ma yajibu lilxaddi almutanaasa'i fiihi min majmuuxil kiraa wantuxiba alqawlu al awwal walakin laa wajha lah lima yalzamu min addarar li rabbi salimi fima la nisaa'a fiih. Wa xukmul xayawaani wa thiyaabi almutanaasa'i fiiha an tuudaa taxta yadi aminin xataa yantahiya annisaahu baynahuma. Fekk loolu di ak jur wala muy xeeti yére yooyu mel noonu mbaa rajo mbaa yooyu, dañuy seet ku ñu wóolu ñu jël ko teg ko ci loxoom dénkoo ko ko nag ba xam fu muy mujj. Wa shaahidun benn seere xadlun bi aji maandu al aslu cosaan te mooy suuf ak lu cay taq wuqifa taxawaleef na ko bihi ci moom. Wala yesaalu waaye du deñ nag wala yusaalu def ko dindee min yeddin ci ab loxo kulifa bopp miineef na ko bihaa ca moom. Maanaam bu fekkoon ne suuf mbaa lu cay taq daa am ku ko yore, am ku ñëw ne lii saa yëfa, taxawal na nag benn seere képp bu maandu, waaye nag te benn ba ca la yem. Mu ne kon lu tax ñu nangoo loola ca ka ko yoroon? Déedéet, dañuy wax waa ji ne ko indi nga benn seere bu maandu, waa ji moom duñ ko may mu soppandiku ci dara, waaye nag deesu ko jële ci loxoom. Seetal nag yow noo lijjantee ba jot sa yëf. Waaye waa ji ci nekk moom buñ ko nee doo jaay, doo toj, doo tabax, tax nag nangoo ko ci ay loxoom. Ndegam moom amul benn njëriñ buñ cay fayu, niki amul luyaas buñ cay fay, amut mbay mu cay ñore ñu koy watt mbaa dara, nga wax ne ko téyel rek, kii moom benn seere képp la andeegul, mu nekk sa loxo nag ba xam fu muy mujj. Waaye nag bul jaay, bul toj, bul tabax, bul soppandiku ci genn wet. Mu lay wax naa wa iza qaama li taalibi shaahidun ala aslin min al usuli fa yuqafu al aslu bi sababihi bi haysu laa yatasarrafu al matlubu fihi bay'in wala hadmin wala binaa, lakin laa yunsahu dalika al aslu min yadi xaaizihi bal yastamirru alxawsu la. Waaye nag haza fii ma la xallata fii. Wa bittifaaqin nekk na ci ak dëppoo waqfu ma taxawal la nga xam ne yufaadu def na ko jariñoo minhu ca moom, iza ma umina ndéem wóoluuf na alfasaadu yàqu ga. Bu fekkee loola nag muy cosaan loolee nga xam ne am na ku ci taxawal benn seere bu maandu, day loo xam ne dafa am njariñ lu cay bàyyikoo, dañ la moom dañ bàyyi waaja cay jariñoo. Dee loo xam ne moom buñ ko téyee du ko tax a gaaw a yàqu, dañ koy téye ki bu dee tàndaram mbaa reseñ moom gaawuñoo yàqu, te wax ne ko sañ a laal tàndarma ji mbaa reseñ ji. Dee nag loola day gaaw a yàqu ni ki xeeti furu yi nga xam ne buñ xasee wow rekk yàqu, dañ koy jaay taxawal njëgg nag, maanaam téye njëgg ba xam xëccoo bi fan lay mujj. Moom nag ñu waxe ci moom i taalif dane wa bittifaaxin, mel na ñépp ci maase, ñépp maase wu ci.
Ndax boo toppee saraa bi mu naa bittifaaqin waqfu xallatil asli mawquufi ida umina alfasaadu alayha kattamri wa zabib. Amma ma yalxaquhu alfasaadu kalfawaakihi allati laa taybasu innaha tubaaxu wa yuqafu manuha. Naazau annaazima fi da'wa al ittifaaqi bi wujudi alxilaafi huna. Ma daraja alayhi annaazimu min waqfi alxaqaar xilaafu madhabil mudawwana raajihil mutawwalaat. Aysuma yakunu nga xam dana nekk xaalul bayinati mbirum seere ya xayra bayinatin du aji bir fi xaqi man ci àqi ka nga xam ne yaxkumu dana àtte. Waqafu def na taxawal alfaidu la al usulu du caagéenu cosaan ya bi qadri ma ci kem la nga xam ne yustakmalu def na sàkkoo matal at taadilu maandu looga. Wa kullu shay'in mépp mbir yusri moom dana gaaw alfasaadu yàqu ga laxoo jëm ci moom wuqifa tawaleef ko daali an yuraa nag du ci ba fi gis yàqu ga xadd daxalahoo mu koy tàbbi. Wal xukumu kon nag àtte ba bay xuxoo moo di ak jaayam tawqiifu tamani ak taxawal njëgg in xiifa ndem ragaleef na taadili ca mandulooga min tooli zamani ca yàggug jamono ja. Ñi xëccoo bu fekkee ne suuf la mbaa luy taq ci suuf taxaw ne maa ko moom itam te fekkoon ko ci loxoy keneen andi na ay seere. Seere ya moom nga xam seenu maandu rek te ñu wax ne ji seereem yi na loolu kon aajo woon nañu maanduloo seere ya wax ne kon suuf sa mbaa la see taq duñ ko génne ci loxoy ka ko yoroon. Waaye nag li bàyyi ko ci njariñ moom dañ koy taxawal ne ko doo ko laal ba lijjanti ba xam lii fu muy mujj. Kon ñu taxaw temm ci jël sell seere yooyu nga xam ne moom la kooku taxawal. Kee nag yéex na ñoo gis wax maandu seere ya ñi seet la nga xam ne moo daa bàyyikoo ca foofa loo xam ne moom du yàqu loola baax na dañu koy téye rek noona ndegam du yàqu ñi xam ci ñoom ñi koy xëccoo moo koy moom dëgg-dëgg. Bu dee nag yàqu nag moom yàqu nañ koy jaay te téye njëgg ba xam fu lijjanti bi di mujj. Sara ba mu naa yaani anna al bayyinata ida kaanat majhulatan xinda al qaadi ma yuqafu bi sababiha faidul usuli allazi laa yusrixu ilayhi alfasaadu ka tamrin wa zabibin ziru ma taqaddama fi shaahidi alxadl tuuqafu al usulu bilxalqi walmanxi min altasarrufi fiha naxam naxu fi tafwiiti bilbayhi wa naxwihi. Ko ko yoroon moom duñ ko wax ne ko koo téye rek noona waaye du sañ a soppandiku nag ci la moom lu koy taxa ni ki jaay ko mbaa mbaa toj moom déedéet xalaatu ko duñ ko ko may. Waqafu ma taqaddama bi qadri ma yastakmilu at-taalibu taadila bayinatihi wa taskiyataha. Xayawaanu wa thiyaabu xukmuhuma huna ka xukmiha assaabiq. Xam ne ci la waa ji taxawal tere yu mat ajowoo ñu wax seenu maandu fekkoon du woon nii nga wax mbaa lu cee tax xanaa day ak jur mbaa yére mbaa rajo mbaa leneen it la nga waxoon rek dañ koy jël teg ko ci loxol ko ñu wóolu fu xëccoo bi mujj. Wa kullu shay'in mutanasa'in fiihi yusrihu alfasaadu lahu ida wuqifa kathiran Sawan kaana mustaxaqan aw faida mustaxaqin fa li muddatin yasiratin laa yadxuluhu alfasaadu fiha xiifa luxuqul fasaadi lahu min tuuli zamani taadili fal xukmu bayhuhu wa tawqiifu thamani wa kuma xiifa fasaaduhu biiha wa wuqifa thamanu. Dax yi di aji woote lu mel ne ki ab jaam daanu te mbir moom daane ga maanaam laajte ga subutuhoo saxam nga xaama taxaw na bi ci moom alburhaanu lay wa samaahu wala seeres dégg ga ne ànn xabdaxoo naka jaamam ba abaqa daw na ba ndem sàkku na ak tawqiifa ga faxoo moom mustaxiqun ajeeyoo la ko ba 5 fan fawqaha mbaa lu nekk ci kawam yasiran ci lu néew xay su daxaa foofi xam ne woote na tan ay seere xodooran ñu di way teew. Kenn ne ji moom moo xam jaam la rajo la leneen la mu teg ci ne na ci yoon teg loxo téyel ma ko ay seere ngi nii ma taxawal yoo xam ne seereel ca dogu la woon naa ne lii ba di ko laajte niki mu ne niki loola nekk di ab jaam rajo montar mu ne seere yi ma taxawal ñu ànd ak man ñoo may seereel ne dama réerle woon ab jaam montar mbaa rajo ba laajte mbaa boog mu lool ay seere ne seere yi ñooy seere ne dégg na ba tey ñu ne dama réerle ab jaam mbaa ab cee mbaa ab rajo moom daal muy wéy daal cay teg ne téyel lii maa ko moom bi ma ko téyele rek mu andi ay yoo xam ñu ngi fii ci dëkk bi taxu koo sori ndax lu tolloog doxub fan rek lay tollu mbaa du ko mat. Kon moom dana ko déglu loola ak diirub 5 fan kooku ca sax aslëf ci 5 fan ya mu indi seere ya mu wax. Seere ya baax na bu indi seere ya nag ka ko yoroon moom yëfum moom lay wax naa wal dax yi misla xabdi wa tawbi waddaha shaadahu ba fahu adi ha inshaadahu nag daa mel ne waddaha dahu ci jubloo laajte lu réer ta yinatin tashhadu bil qatahi ala annahu kaana du xabdan matalan aw ata bi bayinatin bisamaahi anna xabdahu abaq aw daax wa at-tawqiifa fa huwa mustaxiqun li dalika xaysu daa bayinatan xaadiratan bil baladi aw gaaibatan gaybatan qaribatan ka salaasati ayaam fa aqal jëlu ila 5 ayaamin aw siyaadatin alayha. Kundeem seere daa nekk nag baidatan di aji sori fal muddaxa dañu kalaami alayhi ci moom malqa mu déet ngiñ la irtafaxa mu yëkkatiku anhu walis ko. Xam nga lee nga waxoon mooy seere ya ñi ngi fi mbaa soriwuñu. Fekkee seere ya dañoo sori wax kon ka nga xam ne ñu xëccoo mu nekk ci loxoom ne ko yow waatal rekk ne génn saay loxo ñu bàyyi ko yow. In kaanat bayyinatuhu ba'idatan xan safari jumuhatin fal muddaha alayhi yalzamuhu al-yaminu bi annaha laa ya'lamu fiha haqqan lil mudda'i xalafa bi al muddaha fihi taxta yadayhi wa in nakala wuqifa. Daal ci loxoom Fekk ragal naa waat nag téye ba xam fu muy mujj mooy naka noonu yamiinuhu ngiñam la tariidu dana rot malin ànd ak maandu ko seere na binis daanin ci jéebtaane baaqihim ak sorik way des seen. Ci way wi mujj wal rekk benn seere bu maandu ne na ab jaam laajte réerle woon na léegi ba di ko laajte te fekk na ja am ku ko yore foofa mu bëgg a jàpp ci jëmm ji nag taxaw seere bu maandu bu ko seereel ne xam bii la am déet waaye naane moom bu wér a wér jëptaane ab rajum bu ñëcc kooku nag ni bii la te fekk na waaja ab wax ne téyel loola di leneen. Mu teg ci ne kenn ku maandu la waaye mën na maa andi ñu maandu ñu ma seereel ñu ma kii seereele ñooñu daa fekk ñu sori. Wax rek mu jooja maa moom dañ ko wax ne ko yow ne maa moom ñu bàyyi la nga téye. Moom benn seere képp la taxawal te seere bi lam seere mooy rek moom doon na jéebtaane ni li xeetu sàng wi moom bu mënee waar rek ñu bàyyi ko mu téye. Beneen doganko tul seeres ñeenteel nga xam ne tul si na waral ak yamiin ngiin la du caageenu àq laakin waaye nag taalabiina ñeel ñeñu jiiñ maanaam ñu ñi waatloo. Ñeenteel bi ci xeeti seer yi mu doon wax ne lañu seer boo xam ne day waral nga ñu jiiñ mu waat miim ka nga xam ne moo ko jiiñ am dëgg déedéet. Cheikhul Hadli mooy seeres kenn ku maandu ay ni wala ñaari jigéen ñu maandu fixin ci pase aw xitaaxin wala aw xasfin wala ak xaste maanaam maal ci caaxaan niki njaaloo yëf yi rek yaari seere yu góor yaa indi benn seere bu góor rek bu mal ñaar ñu maandu su ka doon kalaame am dëgg waaye kame dana miim bàyyi. Moo tax mu ne ak góor ak xooyu woon kenn ba noppi taxawal benn seere bu góor bu maandu wala ñaari jigéen ñu maandu. Bu dee pan sa yolee ci soxna si ne sama jëkkër ji fase na ma waaye benn seere bu góor rekk bu maandu la am mbaa ñaari jigéen ñu maandu. Jigéen ji ne ko xam man li ba matam ndéet su demee na ba mënta matal seere yi bu mat jëne ko kon nag waatal yow na rekk fasewu ko su waa noonu fasewu mu ko rekk koy bàyyeeg soxnaam mënuñ ca dara. Seet bu fekkee diggante ma Yàlla xam na ne fase woon na na xam ne baata fay li mu fay li ko moom la ci kaw àttekat bi àtte na ne saa soxnaa ngoog. Waat nag ay soxna si ne ko ba kere ngay waat teeg moom dara. Am na ñu tëj kaso kenn du ko tijji, am na ñu ne bu amee at rekk saye boo ñu tijji ko bàyyi ko Yàlla bàyyi ko soxnaam.
Bàyyee na génn ca kaso ba la danga laa waat te ne nga fasewoo ci ne ko kon kat ba du joteeg yow na nga fexe ba du joteeg yow, boo mënee jot sa bopp sax moo gën. Soo mënul lool nag joteeg moom dara waajtaayu jigéen joo xam daa bëgg a joteeg jëkkëram, déedéet, ndax xam nga ne yow nee nga fas ba nga taxawal benn seere bu maandu, ñaari seere yu jigéen, bul nangu mu jote yow ci sa coobare, rawante na di ko sàkku. Mooy jaam bi ne sama sang bi goreel na ma, taxawal ca benn seere bu góor bu maandu wala ñaari seere yu jigéen yu maandu te mënta am keneen. Buñ ko mën wutul keneen mënu koo am, dañuy wax mooy ko ko moomoon ne ko waatal ne yow goreeloo ko. Su waatee akub jaamam mag boroom teewaat nag moom jaam ba duñ ko bàyyi mu di ko yore di ko liggéeyloo mbaa di ko def nenn, dañuy téye jaam ba ba kera muy waat. Bu nangu wuta waat moom it tëj kaso. Am na ñu ne tëj ga day wéy ba kera muy waat, am ñu ne bu amee at rekk ku yebu di ko Yàlla akub jaamam. Mooy xaste bi de dama tuumaal ci njaaloo te tegu ko fenn, kooko man tuumaaluma ko. Seere bu maandu mbaa ñaari jigéen ñu maandu yu ko seereel ni kii xas na ko tuumaal ko ci njaaloo. Ne seere yu góor yu cay doy. Fexee la mottali seere yi bañ mat ñaari góor yu maandu. Fekkee mënu koo mottali moom la tuumaal ci ne ko waatal na yow tuumaaloo ko rek, su waaye ñu bàyyi ko dem. Su fekkee la waat moom it neen nañ koy tëj kaso ba day wéy rek, wala su amee at baax na, su amee at ñu bàyyi ko Yàlla. Wattu xafu def na taxawal azawjatu soxna sa. Ma in naka la topp ndeem ragal naa waat zawjun jëkkër junun, kon tëj kaso moo gën ak li xaamin ñeel na menn at. Am ñu wax dañ koy tëj faw ba kera muy waat soxnaam. Am na ñu ne suñ ko tëjee diiru at rek bàyyi kook soxnaam. Des li zawjat ñeel soxna sa id yu bayinu ba nga xamee ne ñu gaag diineem ñu wax ko tam naxu nay aaye nafsaha boppam waaye yéenu te du waaj ngir jëkkëram moom. Wala tata zayoon la woon, dafa dagg foofu benn taax. Buñ toppee ñu waxal nañ koy tëj rek bu amee at, dañuy wax soxna se ko yow nag